Ah, man maa la ko wax, daan nga mbër yu jigéen yëpp, defal yëfi mbër, gërëmal ba suba.
Ah.
Daan nga ñëpp, gërëmal ñëpp.
Mu ngi noonu, dama bañ waa Régie ñëw fekk ma fi.
Yaay numéro un, ku mu neex numéro, man sama yoon nekku ci. Ah, numéro un, ku mu neex numéro un, ku mu naqari numéro un, Sen TV number one. Mohamed Ya Rasulullah number one.
Number one. Mu ngi noonu.
Yeah, Fatou Abdou number one, Bougane, ci patron télé yi number one, parce que askan bi jeex na, parce que dafa ñëw ne Sen TV.
Dëgg la de, ñoo ko moom.
Seen neewul sama. Seen la wax.
Dëgg la.
Voilà.
Téléspectateurs yi ñoo ko moom.
Sen TV.
Donc mu ngi noonu.
Ak gars yi, sama gars yi ci ginnaaw, Baye Fall yi.
Alors
Jàpp leen, mais defal ndànk nee na. Dafa am benn message mu la bëgg a jox quoi, parce que man moom du ma sàcc, yéen sax laa koy jox, yéen ñii toog ci plateau, parce que man fu ma dem fu ne damay joxe kii bi quoi. Mu leen ñaan ngir Yàlla. Bougane laa koy njëkk a ñaan. Ñii luñ la laaj jox leen ko Bougane. Waaye yéen tamit bu leen dem fenn. Ñaan naa leen bu leen dem fenn, parce que xoolal, presse dafa am solo ci réew, surtout bu suude.
Dëgg la.
Te lii tax mu suude mooy ñi fa nekkoon démb nekk fi tey, nekk fi suba, nekk fi ginnaaw suba. Ma leen ñaan loolu, xam nga ngeen jàppale ko, parce que xam naa ni yéen Sénégal rek a leen ñor, moo tax ngeen def li ngeen def, xam nga, pour mu gën a avancer. Ah.
Bu jógee Barça, ñaata ballon d'or la tegle?
Dana indi coow lu rëy de, dana indi coow lu rëy. Moo tax bugguma soxna si jóge fi quoi, parce que dama bëgg mu des fi. Parce que xam nga boo demee États-Unis tey, dafa am benn kilifa bu fa jógee prison la ma fekk, ñu koy wax Larry King, CNN. Xam nga am benn femme bu ñuy wax Soledad Brown, presque léppam carrière am gis na presque nitu àdduna yëpp, te toog ci presse boobu moo ko may lool. Xam nga te comme Yàlla def na am na benn jéego bu tegu 31 décembre bii passé, mu bëgg su ma ñëwee wala Mohamed ñëw président nga ñu mën la invité nga ñëw yee.
Kon mu ngi noonu. Alors di remercier Ndindi Kër Galas, moom itamit Marianne ñu koy wax Ndiago Sëñ Fallou, moom itam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Bougane Gueye Dany, comme tu as dit, ah, Bougane Gueye Dany dafa nekk suñu patron ba pare nekk suñu frère, féete ñu fu nekk. Donc moom itamit dañ koy remercier bu baax a baax, moom ak ay waa këram ak ay soxnaam, ñooñu tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Xam naa nag damay jox Mouhamed rek, dafa mel ni ñun nag Mouhamed jeexagul de GP, dinañ fi ñëwaat.
Benn une minute.
Waaw.
Même pas 30 secondes. Ah. Comme maa ngi Sen TV, dafa am non Mame Marie daf ma attaqué keroog.
Ndeysaan.
Parce que dama def benn vidéo bu ndaw ak sama benn xarit di wax, xam nga, Papa Thione, xam nga Mame Marie ak Bougane ak ñooñu, mu gi ñëw, xam nga moom daf may xorom, moom boo bu ngeen bëggee dégg xorom dëgg moom Mame Marie Niang mooy numéro un. Ma jàngal xorom.
Nduru ko nag de.
Yaa ngi dégg ah, xam nga maa ngi profito di yóbbante ay ñaan ci yaa jaaga, sama sœur la, daje nañu États-Unis, ko yóbbante ci famille Papa Thione ak sama rakk Waali, xam nga di ko gën a ñaax mu xam ne defu fi dara. Na ma déglu nag, defu fi dara, parce que li fi papaam def moo tax te fi mu toll nii moom la ñu dénk lenge yi. Xam nga na gën a déglu yaayam, déglu ay xaritam Youssou Dieng, xam nga ay ñoom Njaga, xam nga parce que nitu démb lu jara téye la. Xam nga ba pare di leen yóbbante ñaan, comme guddi moom doo ci mën a def yenn yi, xam nga di ko yóbbante Bougane ak yëpp ak famille Papa Thione yëpp, xam nga di ko yóbbante waa Sen TV tamit, ko ñaanal Yàlla seral suuf ci kawam, xam nga gunge njabootam ba ñu egg fi mu bëggoon ñu egg fa quoi. Profité, loolu laa doon jàllale.
Merci.
Merci.
Merci Assane, am na solo. Issa Ndiaye bu Fass, maa ngi lay jaajëfal yow tamit di la remercier. Alors Mouhamed, ñu doxal ndaxte ñun dañ fiy ñëwaat suba de, dafa mel ni.
Waaw, non, man ak yow dañuy ñëwaat suba, mais Abdou Aziz, maa ngi lay jotal nuyoo Pa Matar Lo. Pa Matar Lo sama xarit la, Pa Matar sama confident la. Mu ngi lay nuyu, dafa nekkoon umra temps yi yëpp. Bu waxee ma ne ko yow sama xarit nga, ndax nit mën na lay dimbali ba pare incarné la personnalité am ba du la déglu. Mais ki may njëkk a waxal mooy sunu directeur télé. Bougane du suñu patron, mais daf ñu def ay nawle. Démb damay wax ak moom, mu ne ma barke Serigne Touba yow laa doon woo léegi téléphone. Moom mii seede la ci, dañuy xëccante ak moom nangam bi, ma ne ko grand plateau ñun ñoo ko moom, yow moom moo ko. Nii la ñu gisee te effectivement daf ñuy fekk si. Heure bu nekk la ñuy message, heure bu ne lay wax ak ñun, te mënoon naa wax ni patron la, mais wala Pa Assane sonal nañ ko 24 heures sur 24.
Pa Assane.
Nen ne Pa Assane war nañ ko remercier.
Pa Assane. Pa Assane.
Pa Assane.
Gis nga xel day fatu.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Voilà, mais
Moom tamit na toog.
Pa Assane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Moom it na toog.
Nee na moom tam na toog.
Paasan.
Non, xel fattul parce que xel yi ñooy benn. Ñun dañoo bëggante.
Ah, sa groupe. Suba teel ah.
Waaw.
Ay asma bu leen xoolal. Non, man daal damay avancer. Man dama bëgg avancer. Voilà. Non, man amul werante parce que Sen TV mooy sama CNN, mooy sama Al Jazeera. Sen TV moo fi ban télé lañ fi tëj?
Di
Bi yëf yi bi coow li bi gars yi bëggul kenn gis li xew. Sen TV.
Waaw, gis nga ñu ngi nuyu ñi teew ñëpp. Gis nga bu kenn gërëmee, ñun suñu biir rek gërëmante nañu. Waaye dañu wax ne ñun ñoo jël première bi ci xol yi la njëkkee. Te mooy ñun ñi fi teew ñëpp, kenn ku nekk da ngay yéene sa morom mu réussir ci place bi mu nekk. Maa ngi remercier sama ñaari waajur, ñu ngi dund. À tout le temps dañu may seetaan. Sama papa jàpp naa ne man maay première fan sam. Sama yaay maa ngi koy wax joyeux anniversaire comme démb comme tey. Nga xam ne man maay caatam, mais sama yaay sama xarit la. Damay dugg kër ga keroog mu ne ma kaañ photo, man ko léegi bu ñu photo loo koy doyee. Ma yëg ni man maay caat, mais yaay ak caat ni ñuy mel. Sama xarit la, sama soppe la, sama lépp la. Assane, nuyu bu baax a baax sama soxna.
Yàlla defal jàmm.
Sama soxna amel naa ko njukkal.
Madame Mbaye, madame Mbaye.
Madame Mbaye, waaw, madame Mbaye sa xarit la. Ku ma laaj
Maa ngi jégalu de, dinaa daw ñëw daw daw yu metti sax.
Seeti ko madame Mbaye, parce que li ñu nekk dafa metti. Mais yére bi ngay sol lépp mooy pare. Il faut nga nelaw benn laps de temps pour sa baat mën a ñëwaat. Mais balaa ngay pare moo lay toppatoo, mooy sonn, mooy def lépp. Jigéen ju mën góor la. Sama xarit la, waaye damay wax ni yaay la ci man. Ndax sama lépp la, moo may dimbali, moo may xelal. Mën naa wax ni moom mooy sama ménagère. Nuyu ñi nga xamante ni mënuñu lim ñëpp. Papa Mbaye Peex amee nañu ko njukkal, ndax mënoon na wax ni darajaam romb na mu toog ak ñun, waaye dina fexe ba kuñ fi invité dina fexe ñu teral la. Papa Abdoulaye Lam pareil. Ñoom dañuy sonn ak mboolem koo xamante ni daan nga ñëw grand plateau di ko bokk ak ñun. Ali Mandione Seex léegi la fi jógee, Seex Sarr léegi la daw ñëw ci man. Ñu gisee moomoo, gis nga mu daw delluwaat. Mais gis nga ñu nekk suñu ginnaaw, dañoo am cofeel ci ñun ba ñu xam ne am nañu cofeel ci ñun. Dañuy rayanteeg yow pour na grand plateau réussir. Gis nga fi ñu leen di dugal ci ginnaaw ay ruq la ñuy nekk, xamoo tàng na, xamoo sedd na. Li ñu bëgg mooy na grand plateau réussir. Li ñu bëgg mooy ñun ñëpp nañu jël première. Escalier yi troisième la ñuy jógee. Bu micro normal di daw, ñoom kii Banora Bakary di daw di yéeg, Etienne Michel Mam Sidi di daw di daw di ñëw, ñoom ñëpp pour bëgg mu réussir. Babacar Mar, Babacar Sow ak waaye sama jamaale bëri ci ruq bi, Mbay Seck, Papis Bodian. Non, bëgguma wax turam, mais moo ne ci ruq bi parce que day concurrence ak man ci alima. Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla na grand plateau nag suba nag mooy spécial bi nga xam ci la ñuy tëj. Woowaat jàngkat yu bare bari ñu ñëw ñu daa def grand plateau. Suñu invité nag suba, invité Oustaz Alioune Sall. Loolu invité suba nga xam ne moom doo ko xool gis ci moom tariixa. Te mooy li ma bëggoon jouer ci koor gi, mooy ñu xam ni diine yëpp laa fi nekkal. Bu ma génnee télé bi nag taalibe Seydi El Hadji Malick laa, waaye bu ma dugg see biir seen TV rek mission Bougane laa yor. Bu fekkee ni mus naa juum na ma borom xam-xam yëpp baal, xam ni li tubaab di wax nil ne parfait, alkamaalu lillahi, bëgg cofeelu yonent bi rek moo taxoon. Maa ngi jéggalu ñëpp. Abdou Aziz daal di doxal ay ca yow rek la ñuy déglu. Abdou, nga daal di tëj.